Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex lañu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek juge d'instruction bu deuxième cabinet nag daal dinay tëj Samuel Sarr ca kaso ba ginnaaw audit bi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag. Nee na moom ci jëmmi boppam rek, kii di Samuel Sarr nag dafañ koy daal di toppee ci ay koppar yoo xamante ne rek xamul fan la ko daal di dugal. Ginnaaw benn semaine nag lañ ko daal di placé rek garde à vue, mu jot am nag ñaari retour au parquet. Kii di Samuel Sarr nekkoon directeur général bu West Africa Energy nag, daal nañu koy yóbbu rek ca kaso ba niki tey ci alxames ji, yemoo ko 28 ci weeru novembre ci atum 2024 lañ koy daal di toppee rek mooy wàllum njuuj njaaj jëmale ko ci ay koppar. Lii di juge d'instruction bu deuxième cabinet daal dina koy yóbbu nag ca Ndungu Siin. Bu ñu sukkandikoo rek ci sunu natangoy Dakar Actu mi joxe boobu le xibaar, arrestation Samuel Sarr nag mi ngi daal di am rek ginnaaw ba ñu ko porté plainte boobu ak léegi def na at. Ki ko porté woon di plan di ancien PCA, nekkoon actionnaire ci boobule société, di woo ci turu Moustapha Ndiaye. Moom ci jëmi boppam rek ma ngi koy daal di toppee rek ñaari wàll yoo xamante ne rek dafa ñeel cadre société West Africa Energy. Moom plaignant bi nag daal dinay xamle ci kanamu cabinet bi ginnaaw audit bi nga xamante ne rek doon nañ ko def ba woo ci kii di Mazar ci cabinet bi nga xamante ne rek fa lañ doon auditionné nag wàllum finance ak société West African Energy, daal dinañuy fësal ab rapport bu am solo. Waaye nag boobule rapport dañoo daal di wane ne rek am na ay koppar yoo xamante ne rek jot na fa manqué. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal nañu koy saytu ci opération ak décaissement bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ci boobule audit. Waaye nag mu nekk koppar yi toll ci 8 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ba nëga ni nag autorisé guñu ko, ba léegi nag joxaguñu rek justification wax ne nag fii lañ ko daal di dugal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom la ñu koy toppee moom Samuel Sarr. Ba tey rek ci wàllum yoon boobu nag la ñu daal di desandi bu baax a baax, ndax ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon nag Moustapha Diakhaté, daal di nañ koy daan nag 6 weeri kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Moom Moustapha Diakhaté nag daal di nañu koy daan 6 weeri kaso ak 300 000 francs CFA yoo xamante ne rek war na ko joxe. Waaye nag moom ci jëmi boppam rek dafa daal di yëkkati woon ay kaddu xam ne képp ku votel kii di Ousmane Sonko nag nañu daal di xam ne rek da ngaa daal di alaku. Ci kaddu yu nu mel nag la ñu jàpp ni rek dafa daal di yëkkati ay kaddu yu tegginewul jëmale ko nag ci askan wi. Moom moo waral nag ñu daal di koy daan atu kaso boo xamante ne rek 6 weer yi lay tëdd, amaan ko lu toll ci 300 000 francs CFA. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Emmanuel Macron mi nga xamante ne rek daal dinay dàq nag tukki bi nga xamante ne rek doon na ko amal ci réew bi di Sénégal ngir fête rek commémoration Thiaroye 44. Kii di Emmanuel Macron nag nee na daal du mën a ñëw, fas na yéene yebal rek ki nga xamante ne moom mooy Jean-Noël Barrot. Sénégal mi nga xamante ne rek mu ngi ci tànku xam dëgg nag ginnaaw coopération bi dox ci diggante ñaari réew yi. Kii di Emmanuel Macron, président bu France, dafa daal di fësaloon rek que ne fas yéene na ñëw ci diwaan bu Ndakaaru niki benn fan ci weeru décembre ngir fekke si nag lii di 80e anniversaire yu événement Thiaroye 44. Mu nekk dige boo xamante ne rek dige woon na ko nag niki 15 août bee ñu génn. Waaye nag yëfi daal mujjul antu, ndax moom président français bi nag ki ko fi nar a teewal du kenn rek ku dul jëwriñ bi ñu dénk wàllum affaires étrangères foofu ca diwaan bu France, di woy ci turu Jean-Noël Barrot mi nga xamante ne rek moom moo fi fas yéene ñëw. Ñu fàtt leen kii di président Macron daal dinay door nag ab tournéem niki 27 novembre ci ab vidéo boo xamante ne rek jot nañu ko fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag mbirum kii di Jérôme Bandiaky. Moom nag ginnaaw bu ñu ko tegee loxo rek ba daal di koy placé garde à vue, ci boobule interrogation nag jot nañoo teg loxo rek ki nga xamante ne rek dañoo jàpp ne rek rakk la ci kii di Doudou Ka. Ci mbirum ki nga xamante ne rek moom mooy Jérôme Bandiaky nag lañu ko dal di jàppee. Moom Doudou Ka nag dañoo daal di gis ne rek ak bi nga xamante ne rek jëlee nañ ko ca kër Jérôme Bandiaky, moom ci jëmmi boppam moom moo ko daal di jaay. Bu ñu sukkandiku rek ci sunu natangoy Seneweb mu joxe boobule xibaar, kii di Sakori Ka daal nañu koy defeere nag niki tey ci alxames ji, mooy 28 ci weeru novembre Ci atum 2024 bi nekk nag rakk ci ancien ministre ba woon di Doudou Ka, daal dinañu koy teg loxo nag ci enquête bi nga xamante ne rek moom la ñu téye kii di Jérôme Bandiaky, ginnaaw bu ñu gisee ne rek da ko doon jaay ay armes yoo xamante ne rek doon nañ ko sox ci askan wi ci diirub manifestation yi amoon ci biir réew mi ci atum 2021 jàpp 2023 foofa ca division d'investigation criminelle mi nga xamante ne rek moom moo yor nag ab dossier, daal dinay teg loxo rek ñetti arme. Ci ñetti arme yooyu nag am na ci ay bal ak ay gilet yoo xamante ne gis nañ ko ci appartement am ba nekk ci Ouest Foire. Moom Sakorika daal dinay xam ne nag ci kanamu enquêteur yi que ne arme yi nga xamante ne rek gis nañ ko ci këram nag, ñaari kii di papa moom moo ko daal di moom te dëdd na àdduna bu yàgg-yàgg. Waaye nag leemul ca, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di xam ne rek gën nag doomam ji ci jëmmi boppam moom moo ko doon dédouané, di kaddu yi kii di Sakorika. Jamono ji ñuy wax nag dañoo jàpp ne Sakorika moom ci jëmmi boppam rek moom daan na jox nag kii di Jérôme Bandiaky ay arme, waaye nag dem na sax bañ sekk ñoom ñaar diggante jënd ak jaay, ginnaaw bu ñu gisee ak arme yi ci moom, di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Jérôme Bandiaky daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy daal di rek wax ci kaddu yi nga xamante ne Sanekh daal dina koy yëkkati. Moom comédien bi nag nee na daal kii di Youssou Ndour lañ koy tuumal nag ci artistes yi feebar nekkoon ay natangoom, dara amul ca. Moom Sanekh daal dina yëkkati message bu am solo, daal di koy jagleel rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk sénégalais yi ci wér-gu-yaramu kii di Kouthia ak Djiby Otomac, ci ab vidéo boo xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Moom nag ay kàddoom, moom artiste bi di daal di xam ne rek ma ngay ñaanal noonu tëdd nag Yàlla fëgg seen bopp bañ jël wàcc seen sago. Waaye kii di Youssou Ndour nañu daal di xam rek ne laalawul ci yëf yi benn yoon, wala sax accusation yi nga xamante ne daal ñu ngi ko koy waxal nag naan du leen jàppale ak du leen toppatoo, yooyu le kàddu dara amul ca, di kàddu kii di Sanekh. Mu nekk déclaration boo xamante ne daat na ci insisté ne na ñenn ñi nag bala ñoo ubbi seen gémmiñ di wax rek dañoo war a xool bu baax nag ba xam la ñuy wax lu tegu la waaw wala déet. Waaye nag kàddu yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di yëkkati di ko wax Youssou Ndour ne nag jàppalewul ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay collègue am te doon liggéey foofu ca télévision Futurs Médias, yooyu le kàddu nag dara amul ca. Ne na jamono ji daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di tëdd, la ñu soxla mooy ak wér la ñu daal di soxla, nañ leen ñaanal booloo doon benn, bu ko defee rek ñu mën a am nag ab wér gi yaram, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Sanekh daal dina koy xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.
Yaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu comme ni ngeen déggee xibaar yi, ñu jeexale ko naqara bi nga xam ne nag mën nañ ne Sénégalais yu bare bari daal nañ koy yeewoo. Ki loon doon bégal si théâtre, ñoo gën ko ràññee woon si Yamar Mané, moom nag moo fi bàyyeekoo. Ñu koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yërëm ko te xare ko àjjanay firdawsi. Moo ngi noonu, moom Cheikh Thiam mii nag daat nay jéggalu gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ban teg ko loxo. Jéggalu na moom Cheikh Thiam, ak lu mën di xew rek moom Cheikh Thiam daal di nay jéggalu. Moo ngi noonu.